Na fi.
Da nga ci xam yow.
Man xam naa lépp, man li xew Sénégal yëpp laa
Mais est-ce que doo ñu ci wax? Man yooyu dama ci friande man yooyu.
Man li Sénégal xoolal xoolal Man Sénégal, xoolal, déglu baax li ma la, lu ma xamul Sénégal rek mooy lu ma intéressé wul. Réew mi lu fi xew dama koy xam, loolu bari na fi. Mais li am solo du loolu. Xam nga li am solo mooy lan? Nit ku ne li ngay def, ñaari arbitre nga ci am. Benn bi sa conscience la, benn bi sa diggante ak sa borom la. Dégg nga baax li ma la. Nit nag soo dee dund da nga bëgg a nekk jullit, da ngay gëm Yàlla. Gëm Yàlla mooy lan? Mooy nga xam ni dëgg dëgg. Maam Abdoulaye Ciss Dabakh wax na ko, nee na du wàññi fañ, du wàññi wërsëg. Loolu nag croyance la, nit ki mën na ko gëm, mën na ko bañ a gëm. Loolu nag boo ko gëmee, li ngay wax mooy li nga gëm. Tu comprends? Je pense que magum jëm magum
Mais monsieur Seck, avez-vous, je foofu laay daane leneen ne avez-vous écrit le livre du président?
Livre président binduma ko, te su ma ko bindoon, dama lay wax sax plus grave, su ma ko bindoon mooy gën fopp ni ñu ko bindee fuuf. Parce que du ma bindee nii. Livre yi laa bind man. Afrique respecte les, gis nga lii maa ko bind. C'est goulot qui étrangle le Sénégal, maa ko bind.
Livre président bi dafa baaxul wala?
Livre yi boo ko liiree, waxuma baaxul de, dama ne livre yi boo ko liiree, nga lire livre président, xam ni binduma loolu. Parce que nag soxna si naa la xamal benn affaire.
Mais lu tax lu tax ñu la koy jiiñ? Lu tax ñëpp naan yaa ko bind, yaa
Dama lay xam dama lay xamal benn non, dama lay xam benn affaire. Xoolal, man bindantuwuma, man du ma bindantu. Lii bu ma bind, ku ko liir xam ne lii maa ko bind.
Léegi da nga ci décelé yu baaxul ci livre président.
Texte bu ma bind Non, waxuma Waxuma baaxul de. Mosuma wax ni baaxul, dama ne la su ma ko bindoon, ku ko liir xam ne maa ko bind.
Ci style journalistique.
Te attends, te su ma ko bindoon, dama naan maa ko bind.
Mais lu tax ñu la koy jiiñ tout le temps, moo ko bind, moo ko bind, moo ko bind?
Xam nga lu tax nit ñi di ma ko jiiñ? Parce que gis nañ ni, parce que man j'assume mes rapports avec le président. Xam nga man bokkuma ak ñiy dem ci guddi gi di dem kër Macky Sall, bu ñu xëyee suba non duñ gisante ak Macky Sall, duñ waxante ak man. Du ma genre boobu, man du ma façon boobu. Xam nga man ban façon la? Macky Sall sama mag la, je l'assume. Damay wax ak moom, damay seq ak moom, dama ko yéene jàmm. Est-ce que da nga baax li ma la? Loolu dama koy wax parce que loolu moo nekk.
Allez-y, on vous écoute.
Est-ce que da nga baax li ma la? Loolu lu tee, loolu teewul bu defee loo xam ne ci réew mi jaaduwul, dama koy wax, dama koy bind. Dégg nga wax bi? Boo dee assumer nag say relation ak président, dañuy jàpp ni da nga nekk ci logique complot. Mais livre bi su ma ko bindoon, dama xam nga lu tax am na ay livre chef d'état yu ma bind yoo xam ne damay ñëw ñu fay ma. Xam nga li ma la, ma bind livre bi joxe ko. Bind naa ay livre ba tey, bind naa ay livre interview yoo xam ne dama ko signé, bind naa livre yoo xam ne signé wu ma ko, parce que métier la. Nga ñëw ñu jox la livre bi, nga ñëw ak président bi, ngeen def interview, nga dem bind livre bi, delloo ko livre am, mu fay la sa xaalis. Mais loolu bu ma ko bindoon, dama naan maa ko bind. Mais ku xam ni may bindee, man lire samay livre, lire livre Macky Sall, xam ni binduma ko. Su ma ko bindoon, dama naan maa ko bind, mais binduma ko.
D'accord, ñu ñëwaat un peu rek ci discours chef de l'État par rapport ak fermeté bi mu am bi ko syndicalistes yi waxee âge retraite bi ñu yóbbu ko 65 ans.
L'alignement.
Mu bañ ne duñu ko yóbbu 65 ans. Peut-être certains me diront que ne waaw, peut-être par rapport ak ñi nga xamante ne daf leen jël teg leen ci wetam, ñu ne ay politique lañ, âge politiciens yi ak bu ñi nga xamante ne ñoo nekk fonction publique bokkul. Mais est-ce que tey jii jàppoon ne xaw naa am benn contradictoire un peu, même si bu fekkee ne wax na ne peut-être c'est pour permettre ndaw yi nga xamante ne amuñu liggéey ñu mën leen jox loolu nga xamante ne
Waaw soxna si, yow jàpp nga ne aussi dañuy nekk ci réew moo xam ni population bi, 70 % de la population yëpp ay ndaw lañu. Ngay yóbbu âge de retraite 65 ans alors que ndaw yëpp amuñu liggéey.
Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi dem ba 65 ans.
Waaw, mais loolu ay fonctions yu spécifiques la, yooyu bariwuñu. C'est des corps yoo xam ne du corps yu bari. Mais nga jël fonction publique bi yëpp, jëpp retraite bi 65 ans, yokk ci 5 ans yoo xam ne nii am na ndaw yoo xam ne ñu ngi toog soxlam xëy mënuñu koo am. Loolu aussi soxna, c'est un problème. Wala noonu. Xëy na président ni mu ko waxee la, mais man loolu dama ci d'accord. Mënoo nekk ci réew moo xam ni ndaw yi amuñu liggéey, amuñu porte, amuñu place, amuñu xëy. Yow yaa ngi ñii di génne 450 milliards pour ndaw ñi am liggéey, ba pare ñu la da ngay yokk âge de la retraite à 65 ans. Loolu c'est contradictoire, voilà.
Sama gis-gis.
Mais est-ce que waxeewuñu par rapport ak ñi ñu yokkal peut-être seen âge retraite?